Loolu yi xew na ci yoonu murid ndax Soxna Faat Isa Diop keroog bi ñu tàggee ku baax ki, kilifa yëpp gëmoon nañ ko bay xool pexe. Moo leen delloo si xelum jigéen delloo si yoon yëpp ne leen kooku jugoogu fi, lu mu wax dina ko def, te moo ne woon moo may dugal ci bàmmeel te demaguma.
Faataguma, dëgg la.
Looloo delloo si ñëpp. Waaw, foofu kon da nga naan xelum jigéen naaxis lay doon saa su ne, foofu doonu fa kaamil.
Waaw, kaamil la de.
Attention, exception la. Moo tax léegi borom xam-xam daan ni xoolal ma haddis.
Waaw waaw.
Kon nag haddis bi mënta def contradire ak alxuraan, kon nuñ koy déggee? Ñenn ñi ne na yam ca contexte ba ko taxoon a jóg, ñeneen ñi ne wala boog daa bëgg wax ne al wilaayatul xaama ak alxaadil xaama. Loolu mooy lan?
Mooy lan?
Mooy jiitandoo julli ñépp général, di atte seen mbir spiritualité ak temporel, wala di atteendoo seen mbir yépp. Ñu ni loolu la jigéen dul yor position boobu. Waaye wilaayatul xaas sa mën na ko yor, mooy ñam yilif muy bànqaas, sañ leen a digal di leen tere ci bépp sart bu dëpp boo xam ni lislaam terewu ko, mën na koo nekk.
Waaw waaw.
Ndax wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkar wa yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa yutii'uuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakiim. Suuratu Tawba la. Mooy ñu gëm ñu góor ñi ñu jigéen ñi, kenn ku ne ña nga yilif ci sa mbooloo, sañ nga leen a digal lu baax, di leen tere lu bon, ànd ak ñoom di jaamu Yàlla. Kon war naa ne kenn ku ne mën nga am ñoo yilif. Ñu ne xaas la, ñu ne xaas sa ci biir xaama boobu sax nga xam dañ ne kon moom la dul yor, amaan na wuute de.
Mooy xaas bi nga wax. Ah
Am te yeneen i borom xam-xam yu ne aha kay, walaayatul xaama sax bu jigéen amee taxawaay ba ko mat mën na koo yor.
ah. Waaw
Te ña ko wax du ay gone de.
waaw.
Ibnu Hazm ci la, Ibnu Jarir at-Tabari borom tafsir bu mag bii nga xam ne moo mag ci tafsir kat ci la, Imam Abu Hanifa ci la.
Maas mu waaw waaw. Hanifa.
Waaw, wa xayrihim sax ak ñu dul ñoom. Boo demee dañ ne ra'aw jawaasa tuwalil mar'ata alxaamata wa tuwalil manasib alxaamata. Moo tax nañ honnête ci wàllu xam-xam, daan ne jigéen sax bu amee taxawaay ba tamat ko mën naa sax yor boobu. Kon borom xam sax dëppoo wuñ ci ne far fos du yor xaama. Léegi nag, léegi kon luy problème bi, fan lañ mujj ci addis bii? Muy lan yufliha xawmun walaw amrahu imraatan. Mooy jumhur bi, mooy borom xam yépp nag bi ñu dajaloo waatee boole addis bi méngale ko ay addis yu mel ni annisaa'u saqaa'iqu rijaal, góor ñi ak jigéen ñi ay seex lañ, ay xarit. Mooy nga jël doomu góor ne ko tàpp ci digg bi, xam nga ñaari doom ñaari xarit yi mënoon ne benn gën, benn ba ne day complété moroomam, te loolu addis bu wér la. Ñu boole ko tajji doona naasa ka ibili mi'atin, yaa ngi dégg, laa yahilu fiihi arrajulu rahilatan. Bi méngalee wax yonent bi yooyu yëpp, te wax yonent bi mënta am contradiction, xam nga nuñ mujjee ci addis bi? Dañ ne wal amru fi haasal hadisi masalahu anna nafya huna al mutlaqa alal mubaalaxati.
Maa la ko wax.
Léegi kon faaw nu wutal ko am max naa. Lu njëkk li mooy lan? Dañ ne mbirum addis bii kat buñ sukkandikoo ci ni yonent bi tëgg siyaaxa bi rek, naf yu gudd gu ci siyaaxa nakira ñaari yoon nag, waxul sax xaw alxaw ma, mu ni lan yufliha, lan yufliha xaw mun, waxul alxaw mu ne xaw mun, walaw amrahum, walaw amrahum, waxul al imraata, mu ni imraatan. Siyaaxa bi indi na ñaari nakira. Ñu ni boo sukkandikoo ci baat yi, dàq gi daa matale, daa waabale. Mooy amul menn mbooloo mu jigéen di jiite ñoom réussite àdduna alaxira. Daan ne lii nag buñ ci yemee rek mu wedd jamono weddi ko baal xanaa weddi ko. Ñu ne kon luy problème, ñu ne wa in wujidal falaahu fii imraati bahdin niswati fa haza an naadiru wan naadiru la xukma la.
Waaw.
Ñu ne saa yoo fekkee nag mbooloo mu jigéen jiite ma nopp mu am réussite àdduna ak alaxira, mu mel ne lu contradire hadis bii, su boobaa da nga jàpp ne loolu naadir la.
Maa la ko wax.
Naadir mooy lan? Mbir mi du exception bi daa am ay règle, daane généralisé wul. Borom xam-xam yi ko wax de, jumhur bi daane règle yooyu nag mooy kon hadis bi waxul ne toujours loolay am.
Waaw waaw.
Am mbooloo jigéen mën na leen jiite ñu am réussite àdduna ala, boobaa nag yooyu dafa bokk ci exception yi. Daane ay exception nag kenn du ki tëgg àtte.
Dëgg la.
Yaa ngi rek, loolu lañ mujj ñëpp d'accord. Exception yooyu xam nga ni Salixa ca la, xam nga ni Umu Salama la ca xewoon ca la.
Waaw waaw
Waaye exception yooyu jamono jim booba da ko indiwaat. Kenn ko ne xam ne bu dee réussite àdduna rek, réew yi gën a réussite ci àdduna, Cheikh Amadou Mountakha mi ngi koy wax ca vidéo ba, mi ngi soññi jigéen ñi ci leen wan ni dara jomb leen te seen taxawaay lu ne mën na koo feeñal.
waaw waaw.
Daane Amérique, daane Angleterre gii jigéen a koy atte, te bokk na ci réew yi gën a développé ci àddina.
Waaw.
Allemagne gii jigéen a koy atte, te bokk na ci réew yi gën a développé ci àddina. Barki démb woo njaare Amérique jigéen a ko doon atte, te moo ne réew yooyu kenn du ne amul réussite àddina.
Dëgg la.
Bu fekkoon addis bi dañ koo fiiree rek ni yax bi waxee, kon day dàq waxi yonente bi. Ñu ni déedéet, loolu nag day wane ne règle bi daa am ay exception. Daa ne exception yi foo ko fekk xam ne exception kenn du ko tëgg àtte. Moo ne de ci ak maandu bu nit ñi waxee lay dëgg rek, exception yi soxna yi da ci la bokk, ndax moom li mu jiite réussite na.
Waaw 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 waaw.
Li ko sin bi ko jox mission boobu bi réussite na de, ndax lam nekkoon yow laa wóolu tey ji ak sama ginnaaw, liñ ko wóolu woon wóor na ci. Ndax li ko sin bi ko dénk bu doon da koo bàyyee muy benn, yóbbu na ko 100 ba 1000.
Dëgg la. Ah. Waaw waaw.
Yaa ngi dégg, dara laalu ci suuf.
Waaw waaw.
Kon kooku Mat na liñ ko doon doyee. Kon liñ ko jiitale muy taalibe gii li Sëñ Saalu defoon ci man def naa ko ci yow, yow laa wóoru tey ak sama ginnaaw sama liggéey bii.
Waaw.
Du ma mujj puso bi muy réer, kenn ku ne xam ne puso bi réeru fàng la def ne dàng.
Waaw, leer na de.
Kon attention, nañ bàyyi rek.
Waaw.
Waaye yéen néew leen ci diine, waaye arijaal xawaa maxal nisaa yéen te moo wax la nif lay xaw ma, te yow mi koy wax yow amoo niveau mën a firi aaya bi, amoo niveau mën a firi hadis, maa yow a yem. Da ngaa war a dellu ci borom xam-xam ñu firil la ko.
Waaw. Wax dëgg fa Yàlla.
Kon ci gàttal ko, amul dara lu soxna Ayda mii ne lu dëppoowut ak sariya wala dëppoowut ak alxuraan wala sunna.
Waaw. Waaw.
Waaye bala maa jeexal foofu, li ma doon wax lépp sariya la, ma ñëw ci aqiiqa nag.
Waaw. Waaw. Imaam li est-ce que dina xaj fii?
Aqiiqa nag moo gën a garaaw. Xam aqiiqa lu mu wax?
Ah.
Bépp position bu góor mën a taxaw ci lislaam rek, ci tasawuf, jigéen mën na koo taxaw.
Waaw. Waaw. Maa la ko wax.
Li ci gën njëkk a jiitu, daraja yi bi ci féete ko fii nu toll, siddiqiya la.
Maa la ko wax. Waaw. Waaw.
Après yonente siddiq moo ki topp. Fa ulaayika maa allazina an'ama Allahu alayhim min annabiina wa siddiqina moo ki topp, wa suhadaa yi doog a ñëw, wa saalihiina wa hasuna ulaayika rafiqan.
Waaw.
Saalika fadlu min Allah wa kafa billahi aliman. Jamono ji ku ne xam ne yonente amatut, ndax xam nga lu féete kaw siddiqiya, jigéen toog na ko.
Déedéet.
Sayyidatuna Mariama am na maqaamam siddiqiya te jigéen la.
Waaw.
Alxuraan moo ni mal masiihu ibnu Maryama, ñu ne ko lu xew? Mu ni mal masiihu ibnu Maryama, yaa ngi dégg? Waaye wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taxaaman sur kayfa nubayyin lahum laa ne ko yaa ngi dégg?
Maa la ko wax.
Mal masiihu ibnu Maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusul, waaye wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taxaaman sur kayfa nubayyinu lahum laayaati summa nansuru anna yufakuun. Na ngeen wekkat Isa ak yaayam, yaayam nag na ngeen xam ne siddiqiya la. Kon maqaama mi gën a rëy ji jamono sa jigéen toog na fa. Ibnu Arabi nee na bépp maqaama mu dagan ci góor mu mën koo toog ci sifaat yi, ci maraati bi, ci maqaamaat yi, ci maqaamay tasawuf yëpp, nee na mumkinun lu jàpp ni la jigéen toog ko, ni ko Yàlla joxe góor la koy joxe jigéen, xataa fil xutbaaniyati. Ibnu Arabi nee na borom jamono sax jigéen mën na koo toogee moom nee na. Te borom jamono ki ko toogee waxuma la yilif góor ñi ak jigéen, waaye malaaka yeeg jinne yeeg géej geeg dara du raf ci lu dul ndigalam.
Maa la ko wax. Maa la ko wax de.
Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Xayartu moom dafa wax ne maqaama moom yi jigéen mos na koo toogee muy Sayyidatuna Fatima, waaye moom dane taxsis la ci moom.
Waaw.
Moom la wax ci Jawaahiru Maani wa Buluuxul Amaani ci jusul awal bi ci buntu juróomeel bi. Ibn Arabi daan ne du taxsis sax nag, Yàlla foofa la ko jotagun a feeñal, waaye tëjul bunt bi, saa yi ko soobee feeñalaat ko. Kon wàllu tasawuf moom daa tënkul fenn jigéen.
Waaw. Waaw.
Moo tax ngay jàng innal muslimin wal muslimaat wal mu'minina wal mu'minaat wal xaanitina wal xaanitaat wa saadiqiina wa saadiqaat wa saabiriina wa saabiraat ba mu jeex.
Aaya ba. Waaw.
Moo tax léeg-léeg nga dégg ko ni waaye ci góor la ñuy jébbalu, waaye duñu jébbalu ci jigéen. Kooku sax xamut luy jébbalu.
Waaw.
Jébbalu kenn du ko def sax ci nit.
Ci nit.
Alxuraan nee na.